Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Waaw, Papa Boy Djiné wala Majji Majji daanooti na, loolu du lu bees, munta nekk à la une, ndaxte bëree dafa am lu muy laaj. La muy laaj nag, ku ko ca defut lam lay jox rek ngay mérito. Mais combat léegi mbir mi du daanu wala daane, waaye mooy respecter say fans, def li nga war a def rek. Am na nag fu muy toll, jël ak defet ci loxol Yàlla képp lay nekk nag, muy dogal lu ko neex, di wërsëgal ku ko neex, muy Papa Boy Djiné, muy keneen ak keneen. Am na ay champion yoo xam ne ci fulla ak fayda, xel ak nekk nit, boo ko génnee ci ñoom làmb ju dootul des mbër. Mais boo tollale woon seen défaite ak seen victoire, daanaka mu tolloo. Mbër miñ nangu ne ci mbër yu gën a civilisé yóbbu làmb fu ko kenn mën mësta yóbbu, Tyson ci la bokk. Te ñun ñi ko supporté mu bëgg loo ñu làmb, xamuñ kañ leen gëj a jubilé ndamam ba ni muy bàyyi làmb, te jël yàqul carrière am. Ginnaaw Mbaye Gueye, Moustapha Gueye, Gris Bordeaux, taalibe Tijaan bu mag bi, ci xam-xam, ci nite, ci mbaax, ci fonk doomu aadama, ci mën a bëree ak am fit, lim ci am boo ko génnee ci làmb mu jeex. Bu dul Tyson ak Baye Mandione, kañ la gëj a daan mbër mu war a mën a daan? Yàgg na, sori na, surtout ci Tigre Fass, waaye yàqul personnalité am, yàqul dignité am. Eumeu Sène, lim tarbiya làmb, lim daj ci làmb, xol ba ni mu rafetee en dehors de làmb, lim sonn, lim dégg ci wax, lim am ci defet, boo ko génnee ci victoire am lay des lu bari, waaye yàqalut ko dara, ndax ni muy respecté bésam ak lim daj ci làmb. Ak yeneen champion. Mais ñett yi boo leen tuddee rek làmbu jeex. Kenn mësutoon a gëm ci talent Balla Gaye ak ni mel ne mën naa am juróomi defet ci arène sénégalaise, ndax mënoo woon a gis fu ko mbër war a daan. Du doole, du donn bëree, du mën a bëree, du fit, du gàllaaj. Waaye Papa Boy Djiné, buñ yegsee ci mbiram nag, dafay laaj taxaw seetlu. Defoon naa fi sotte ay mbokkam yépp dajale di tontu, ñu naan waaw ñoo ko gën a réew buñ génnee. Gis nga, bu ñu waxee sa mbokk dëgg ci pénc ma, takkaat rajo yi tontu ut bës rek la, waaye du noonu nga war a tontoo. Bi mu amee combat nii, sëram yooyu dajale woon ak jarbaatam yooyu ak frère am yi, lan la leen combat bi jaral? Ndax yàq neen seen nelaw ngir moom? Ndax jaay neen seen alal ngir moom? Ndax jaral na leen tax a guddi naa fi la ñaan Yàlla ndam? Loolu question la boo xam ne ñoo koy mën a tontu. Beneen bi moom Papa Boy Djiné, gis nga papa ak ndéygee, dama bëgg ñu bàyyi di foyee nit ñi. Nga suma jëkkër ji ak suma sëy bi, du li ngay affiché ci public beeg li ngay wax, mais la ngay jëf la. Yow munoo ne da ngay sëy, jigéen buy sëy nga référence ka. Su bëccëgee nga taal live ne di joxe moral, wane ne yaay royukaay bi, sëykat nga, ku baax nga, nangam nangam nangam. Kan ngay nax? Képp ku jaaxaan di saw, bu la neexee nga foog na sawoo kenn, waaye yaay tooy. Loolu mënta dem. Yaa ngi seet koo laaj dara.
Papa Boy Djiné, combat bi passé bi muy waajtaayu combat li lépp nag, boo ko waxee danaan ana sutura, ana nangam, mais sutura xaawee ko wu fi. Mais mënuloo nekk nit ku am mbokk ci dëkk bi doon mbër. Mënoo dëkk ci dëkk bi am ay mbokk, nekk mbër, am ñu la bëgg, am ñu lay supporter. Boo amee combat doo def yëfu mbër, taxaw ne di nga daan, mënta ne. Yàlla nekkut ci làmb ji. Def li nga war a def la, ànd ak ñi nga war a àndal, nëbbatu bu jotee, mafiyewu bu jotee, ut doole, ut gàllaaj, taxaw dëggal sa bopp, ndam ñëw. Bu ñaan doon mayee ndam, kenn du entraînement. Bu ñu naxante yenn yi nag, soo ko waxee dañuy fa ne da nga meram, da nga bañ a nit ki, mais loolooy dëgg. Yékini bañ ko daanee daanaat ko, daf ne su may defet warta bëri ndax ki ma doon ak li ma def ci làmb, mu bàyyi. Te pourtant bi muy bàyyi xelam bëree maa ngi ci moom. Maam góor gi Njaay noonu na ñi may ñaanal la ñu ngi fi woon ba tey, suma xel maa ngi fi, waaye doole amatul. Waaye amoo doole, amoo technique, mbërëntaan nga woon, doonoo mbër, amoo gàllaaj, nanguwoo fere, sàmmoo sa bopp ne di nga daanu mbër, du dëgg. Bu Yàlla bëggut caaxaan. Papa, ay Papa Boy Djiné saase nga ko tudd màjj màjj massa massa ngay mujjee rek, parce que ni nga nekkee daanul mbër, wala nga def lu yomb, dem wuti mbër mu nooy, jàpp ko, noggatu ko, wala nga waxtaan ak moom sax, buñ ko fayee 500 000 nga fay ko 1 million pour daan ko. Ndam jar na lu ne. Waaye yow saa yooyu bëree ji, say fans dañuy dem naan ñu xool nuñ ko war a daane, mais loolu warul mën a nekk. Sénégal mën nañu football, mais bu ñuy dem Coupe du monde, ku ne xam na ne du pour jëli ko, pour participer. Vert jaune rouge bi jug ca kaw la, lu ñu am jël, noonu leen fa demee, mais duñ favori, attanuñ coupe bi, mënuñ koo jëli, taxut ñu faa dem. Mais coupe du monde la, ñu bokk ci monde bi, Sénégal teew fa, ñu rëkk équipe nationale am, loolu rek mooy ndamu Sénégal. Mais bu Angleterre jëlul dafa échoué, bu France jëlul dafa échoué, bu Brésil jëlul dafa échoué. Mais Sénégal bi ko Angleterre dóoree 3-0 amul gàcc, ndax da koo mën dóor ko. Kon papa, sa defet yi daal du defet, dañ la mën dóor la rek. Waaye seen yi ngeen nekkee di naxanteeg nit ñi, yooyu ngeen war a génn. Kenn du nekk ci lu ko war yàgg ca te Yàlla fekkut ko ci, waaye yàgg nga ci defet de papa. Kenn du problème bi yow ak sa ndey gay sa bés jotati na, am nga lu la doy, concentrel sa sëy boobu, bàyyi naxanteeg nit ñi, génn ci li nga ne te fonk sa jëkkër te muy dëgg. Man Cheikh Ahmed su ma koy def maa gën a bon. Abxadul ibaadi ilallahi man kaana sawbaahu xeyran min amalihi. Ki Yàlla gën a jëppi te bañ leen ci nit ñi mooy kuy sol mbubbam nit ñu baax ñi te du te baaxul. Woote mbaax dafa am risque ak conséquence te nit ñi xamuñ ko. Moo woote maqaama ñooyam. Moo tax Yunus noonu inni kunta mina zalimina te nabiyu la. Moo tax Sëriñ Saliou toog ne maa ngi tuubal Yàlla saa borom di ko jéggalu sumay bàkkaar. Te ku ne xam na ne ah doomi Faat Jaxate boobu nag bu dee loxoy bàkkaar ak làmmiñ kenn du ko gisal wala ñu bindal ko ko, mais day tuubal Yàlla. Fii boo nekkee ci lu bon di woote mbaax, nattu yee day bëri, su ko defee ñu naan lii la lële, cat jàpp leen, dara jàpp leen. Waaw, fake maanaam faux dafa am risque ak conséquence, parce que da ngay faux dem ba nit ñi jéppi la te doo xam lu tax defuñ la dara. Donc du ma ne maa ngi masawu papa, maa ngi koy ñaax mu doon mbër mbaa mu bàyyi làmb. Du ma ne maa ngi ànd ak Ndeye Gueye, suma sœur la ak du suma sœur. Gis naa Mame Ndiaye Savon dem ci soirée Sidi Diop, ñu ne leen ko jàpp ci bunt bi, mais man gaña gaña rek laa ci gis, parce que ku mel ni Mame Ndiaye ci réseau yi ak Sidi ni mu mënee wéy ak baat bu neex bi, macha Allah, nga xam ne lépp xol la koy defee. Suba teel label ni ñu doonee label bu mag, Mame Ndiaye woy bu ko Sidi woy muy cartonné di wër àdduna, ñëpp bëgg ko. Woy boobu su Mame Ndiaye ñëwee pour teral si Sidi, Sidi am cër ci bés ba mooy taxaw woy, Mame Ndiaye am cër ci bés ba mooy wuyu ji Sidi, videur bi am cër ci bés bi mooy xool ko takk badge, suba teel musique organiser lépp. Su boobaa Sidi day woy te mu ngi doon woy.
Maam Ndiaye dafa war a ñëw, waaye nag videur bi xamul Maam Ndiaye, xamul Cheikh Ahmed Cissé. Ku takk badge leen ko sant, takkoo badge mënoo yéeg. Loolooy dëgg, liggéeyam la def rek. Waaye Maam Ndiaye ñëw na, téye neen ko, dem na. Wax na dëgg, ndax ku sa woykat woy nga ñëw pour sagal ko, ñu ne la doo dugg, da ngay ñibbi. Mais bi Maam Ndiaye ñibbee, loolu bës bi mu def, loolu gagnant gagnant la, ndax Sidi am na bés bu rëy France. Léegi Maam Ndiaye téye buñ ko téye day yëkkati coow. Bu yëkkatee coow, ñu invité Maam Ndiaye. Maam Ndiaye biir Paris moog Sidi, àdduna bu yàqu la. Loolu day annoncé bés bi, dineen xaar nu Maam Ndiaye di ñëwee. Bari na fans, Sidi dina ko waajal, te loolu àdduna la. Suba teel musique amala ci publicité bu mu dul am fenn, ndax li TikTok mën a siwalee jamono ji fekkul télé yi, te TikTok doo fay dal. Tey live fi Maam Ndiaye, 20 000 personnes a ñëw, 10 000 personnes di déglu. Suñ paree dagg-dagg ko, ñëpp wax ci. Loolu gagnant Sidi la, te lii showbiz la, ndax luñ monté ko teg ko benn place la. Maam Ndiaye waajal dem Paris, mën na nekk, xel mën na ko jàpp. Même du loolu, xel mën na ko jàpp. Waxuma loolu am, suma xalaat la rek. Mais bu fekkee ne tam du luñ programmé, lu Yàlla dogal la. Yàlla lu mu dogal ci jàmm bi moo gën. Léegi-léegi mbir am nga foog ne lu bon la, fekk yiw la. Lii yiw la ci Sidi, ndax su waree dem ba mi yëguma ko, mais biñ téyee Maam Ndiaye yëg naa ko, yow yëg nga ko, keneen yëg na ko. Looloy showbiz. Te Matar yow Subatel dafa xam showbiz te mën ko. Donc man lu positif lii laa ci gis, parce que Sidi bu bëggutoon Maam Ndiaye du ko woy, Maam Ndiaye bu bëggutoon Sidi woy bi saf ko du ko wuyu ji. Mais Subatel daal, lu yëngu ci musique gu Sénégal, ragal naa ne ñoom seen loxo ca wala ñoom la. Di nuyu Matar, di nuyu Sidi suma doom. Woy na ma woy woo xam ne ku bëgg a xam ndax gor nga, da nga koy déglu. Bu sa yaram daw rek doo gor. Li daal laa ci gis. Leneen lu ci des mooy am na benn miel bu may jaay, jigéen da koy riib ci kanamam, góor goo tëddal dootu la ba. Te seytaane ak njabootam yépp bu ñu ñëwoon mënuñ leen a tàqale. Ma am àndalaa buri, garabu góor la, boo ko naanee di nga gis ci yow kàttan goo mës a gis. Ma am doy waar, day génnee constipation, di la jox kàttan, junne ku laa ko tuddee. Ma am soq, day faj prostate, ak bu fekkee ne da nga utiliser ay garab ba say sidditi yàqu, moo la mën a rajeunir, delloo la ndaw. Ma am régu, moo di ko réyal ba pare jox ko doole, yokk ko neex. Garab yi boo ci bëggee te nekk Gambie, da ngay def 59 55 25. Soo nekkee Sénégal, 77 285 38 38. Boo nekkee Amérique nag, man mii ngay woo, man ngay jot. Ba ma jotul rek, bàyyil message ci 929 867 8643. Cheikh Ahmed Cissé la, ma ñëw wax li ma neex ak ni mu ma neexee. Clavier yaa ngi noonu, yaa ko moom, def ca lu la neex. Yal na Yàlla bëgg ma, sopp ma, te su ma noon yi seen mbégte, seen naqar yéen mooy suma mbégte. Su ma soppee li leen neex rek moo ma neex. Sànce bi ma sànce nag, sponsorisé par moi-même, Njaay àndalaa buri jënd ko. Loolu la rek, rafet na, mu tàdd la. Ma jël mbaxana mi def ci poobar, sànce mu neex neex taalibe yi. Jërë ngeen jëf. If you love me, thank you. If you don't, pray for me.